Doore ko kàddu yi Mamadou Lamine Dianté gulet ci RFM gannaaw polémique di coow li nga xamee ne ay kàddoom suli na ko gannaaw bi mu yëkkatee kàddu ne day jagleel ay demande d'explication ay liggéeykatam yi nekkoon ci ministère de la Fonction publique et du Travail te ñu yéex a xëy si ni ki démb gannaaw màggal gi. Wax joojee nag suli woon coow lu rëy, mu yëkkati kàddu ci RFM ci micro Amadou Sabar Ba ne kàddoom yi dañ ko desee comprendre. Bi mu koy yëkkati, sanctionné taxu koo jóg, waaye procédure la boo xam ne faw ñu jaar ci bu fekkee am na koo xam ne waroon naa liggéey si te ñëwul. Mamadou Lamine Dianté ne njàngale la bëggoon andi ci wax ji ndax mbirum administration sénégalaise dafa laaj ñu soppali doxalin bi bu baax a baax. Ñu teewlu Mamadou Lamine Dianté, ay kàddoom ak Amadou Sabar Ba.
Li ma ci bëgg a wax rek mooy que ni xam nga boo defee interview, ñu daal di jël 30 secondes wala 40 secondes ci benn intervention boo def, génnee ko ci contexte bi, bu ko manipuler neneen, dañuy yaakaar ne xëy na yow dafa am beneen taxawaay boo am. Man demoon naa Touba ni murit ñi ñëpp demee Touba. Dem naa ci màggal bi, d'ailleurs fa laa fanaan samedi bi ma def màggal bi. Wax ji c'est pas contre màggal bi, loin s'en faut. Li am kay mooy dafa am administration ni muy doxee. Ku bëgg a dem màggal te nga xam ne jouru màggal moom mooy férié, waaye ci ëllëg sa du férié, te nga am njaxare ne ndax boo ñëwee di nga mën a dem liggéey si wala mënoo dem liggéey si, yoon may na la nga jël autorisation, demander autorisation. Boo demander autorisation d'absence, dañ lay jox autorisation d'absence, parce que administration des ko bind. Boo amee autorisation d'absence, ci lendemain bi buñ la gisul, mën nañ xam ne da nga am autorisation d'absence moo tax ñëwul, parce que boo nekkee ci privé bi noonu lay demee. Donc bu ñu jëlee li am ci privé bi def ni mel au niveau du secteur public, dañuy gën a yombal liggéey bi nit ñi. Beneen bi mooy am na ñoo xam ne également demuñu màggal ba, xamuñu yoonu màggal ba, mais dañu mbubboo màggal ba pour bañ a ñëw liggéey si, de sorte que ñun defuñu benn représailles. Dañoo ne comme seetlu nañ ne ci 10 nit yoo jël, kenn rek moo liggéey si, ñu jàpp ne ñu ci juróom-ñeent yooyu ñëpp demandé wuñu autorisation d'absence, te administration lu ñu lay sant mooy nga vérifier loolu. Loolu moo yëkkati woon wax bi. Mais fu nga bëggee yóbbu mooy que nit la koo xam ne dafay xeex mouridisme, munoo xeex communauté boo xam ne yow ci nga bokk.
Yow yaa ngi wax ne sa ministère foofu sax 179 agents yoo xam ne dinañ jot ay lettre demande d'explication. Tey la ci talaata ji mujj nga leen koo joxam déet?
Waaw, xam nga bu dee ministre la, samay interlocuteur du agent yi nga xam ne ñoo nekk ci ministère bi, parce que ministère bi dafa am ay service. Donc da ngay waxtaan ak chef de service yi. Bu ñu la dénkee dara, il faut que ñu jàngale. Bu ñu ñëwee, toog nañu waxtaan ak responsable service yi, ñu wax xamal leen nan la administration, wala ñu rappelé leen nan la administration nar a doxee, que ñoom également war nañ mën a waxtaan ak agent yi pour que ëllëg koo xam ne yow da nga war a absenté, nga am nooy doxalee pour que sa absence bi bañ a impacté ci service bi.
Mamadou Lamine Dianté, di ngeen ko dégg lu gën a yaa ci njeexitalu xibaar yi, mooy doon gan gi. Moom ministre bu ñu dénk wàllum liggéey fii ci réew mi dina àddu ci micro Amadou Sabar Ba. Ci wàllum màggal googe ba tey ak bilan bu yees, ñi faatu ci accident yi dem léegi ba 25 nit, bu ñu sukkandikoo ci bilan bu yees bu Brigade nationale des sapeurs pompiers. Ñoom ñeneen ak ñeneen nañu wéy di sàmmonteeg code de la route, waaye tamit consigne de sécurité yi, ñu gën a sàmmonteeg boom bu baax a baax ci yoonu ñibbi si màggal gi. Papa Balla Gueye.
2 fan gannaaw ba màggal gi jàllee ba tey, tali yi mu ngi defi njombe. Ñetti doomu aadama jotaat nañ ñàkkaat seen bakkan, ñu dolleekuwaat ci liste bi nga xamante ne moom la ñu amoon ci édition 2026 Grand Magal bu Touba. Tey ji nag lim bi yegg na ba ci 25 ci doomu aadama yoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw lu tolloog 528 ci ay intervention. Suñu sukkandikoo ci communiqué Brigade nationale sapeur pompier bi nga xam ne moom la ñu détaché ngir màggal gi ci diwaanu Touba, accident yi def na lu tolloog 792 ci ay victimes, lu tolloog 767 ci ay doomu aadama ñu daal leen di taxawu. Brigade nationale sapeur pompier di dellu di fàttali ne ci intervention yi nga xam ne moom la ñu jot a def, 329 yi loolee ci ay accident circulation bi la, ba am lu tolloog 652 ci ñoo xamante ne ñoom ñoo ci am ay jafe-jafe, bokk ci ñoom 244 ñoo xamante ne sax am na juróom-ñeent si ñoom dawalkatu moto yooyu ñàkk nañ ci seen bakkan. Yeneen ci ay service yoo xamante ne Brigade nationale sapeur pompier def na ko mooy daal di taxawu askan wi ngir may leen ndox. Lu tolloog 1898 ci ay mètre cube ndox jot nañu ko maye. Taxawu itam ci wàllum wér-gu-yaram 459 doomu aadama.
Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, accident yi wax nga ko, 25 bakkan ñoo ci wadd. Ba tax na fële ca Saint-Louis ñëpp a ngi koy waxtaane. Chauffeur yi ak ñi doon dawal ba bàyyi nee nañ li ci ëpp mbirum ñàkk yar boo xam ne nemmeeku nañ ko ci dawalkat yi. Ñu ñaawlu tamit yoon yi num xate. Ba tax na ñoo ngi sàkku ci kilifa yi yor secteur bi ñu mel ñu jël ci ay dogal, bu ko defee benn bakkan dootul rot ci tali gi, rawatina bu événement amee. Ousseynou Diop.
28 at moom daan na koy dawal, moom mi nga xamante ni mooy Njaga Diop. Tey jii ñu ngi ko fekk ci gaaru ceer bu Ndar. Lu jëm ci wàllug yoonu màggal gi ak la ca faatu ci nit nag, lu ko yëm la. Mu jàpp ni nag li ko gën a waral bokk na ci ñàkk ak teey ak ñàkk ak dal bi nga xamante ni yenn ci chauffeur yi def nañ ko.
Oto yi amuñu problème, ci chauffeur yi la, parce que tamit oto da nga koy dawal li nga xam ne moom nga mën téye. Man accident yu bëre li ma koy gise mooy ñàkk man dawal téye li nga kii, parce que tamit conduire bi tamit da nga ko war teg si yoon. Li nga yab nga xamante ne ay yow yaay seen responsabilité, boo yëgee sa oto nga xam ni nga koy doxalee.
Pape Niass 1978 ba léegi ma ngay dawal. Yàlla itam musal na ko ci yoon diggante Saint-Louis ak Louga. Gis na ni nag lu jëm ci wàllug yoon yi na mu xate bokk na ci tey jile leen di jafe-jafe ba accident yi gën a bare.
Doo ko mën doubler oto buy ñëw, waxatuma laa nag oto bu gaari ci kaw tali bi. Loolu toujours moom mooy provoquer accident yi, ndax yoon wi dafa xat ak chauffeur yi booleeg sànq ànd ak discipline di daw ndànk.
Ñoom ñi nga xamante ne ñooy ay chauffeur la ñu gën a wax bokk na ci tey kon état bi war na jël ay mesures waxtaane ko ak ñi nga xamante ñooy transporteurs yi ngir jafe-jafe yu ni mel mën a dakk ci nu mu gën a gaaw.
Waaw, 22 morts masu fi am moom si accident bi si, mais daal état bi war na si jël ay matukaay bu baax a baax, xool daal nu ñuy gérer yoon bi, xool nu ñuy gérer montage yi. Il faut ñu dimbali ci borom moto yi.
Respecté dawal bi rek ak jox ko jërë, loolu rek mooy war accident yi. Accident yi moom, dawal bi mu normalé moom jàmm dana bëri, walaay loolu kese la.
24 ci ay doomu aadama ñàkk seeni bakkan ci yoon bi ak lu ëpp 700 ci ay victimes. Tax na nag chauffeur yi nekk ci diwaan Ndar géej ñoom ñu ngay ñaan seen morom yi ñu bàyyi xel bu baax a baax ca nu ñuy dawalee, ndaxte jàpp nañ ni l'ex comportement chauffeur yi mooy indi l'accident yu bare. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Sénégal ndax day jublu ci jafe-jafe ci wàllum garab, garabu pharmacie yi. Waaw, bu ñu sukkandikoo ci intersyndical SAMES bi nekk ci SNPNA, di pharmacie nationale d'approvisionnement, di kër googe nga xam ne mooy jëli garab ci bitim réew laata mu koy séddalewaat ci pharmacie yu gën a ndaw ak ci këru docteur yi. Li ko waral nag mooy nguur gi dafa ameel koppar gu takko takku këru liggéeyukaay boobee. Ba tax na syndicalistes yi nekk ci biir kër ga nee nañ ko fay nu mu gën a gaawee. Bu ko deful, jafe-jafe koppar bi nga xamee ne SNPNA am na ko dina sooxal seen liggéey bu baax a baax. Secrétaire général bu syndicat boobee, docteur Ibrahima Ba, ñu teewlu kook Awa Mbaye.
Lu waral suñu yëglu bi moom mooy li nga xamante ne actuellement moom mooy suñu boîte bi mu ngi koy dund. Moom mooy lan? Moom mooy SNPNA. Xam ngeen ne SNPNA pratiquement moom mooy banqaas bi nga xamante ne moom moo gën a rëy ci wàllum santé tey, ci lépp loo xamante ne mooy garab ñoom ñoo koy indi ci biir Sénégal. Waaye tey dañoo dem ba nga xamante ne nii tey indi garab boobu noonu dafa commencé di sooxe. Lan moo ko waral nag? Moom mooy dette bi nga xamante ne nii état bi moom la yoreel SNPNA. Ñëwoon nañ fi nëga nii daaw, xaw ma daaw jéeg, muy toll woon ci dette bi toll woon ci 25 milliards et quelque. Tey au lieu mu wàññeeku dafa yokk. Tey mu ngi toll ci 28 milliards 364 millions 471 mille 079 francs. Lu waral loolu nag, état bi dafa am ay programme de santé yi ngeen di dégg moo xam ne moom lay supporter, moom mooy ñu koy defal njëriñ population bi. Moom mooy programme sida, moom mooy programme dialyse, moom mooy cancer, moom mooy tuberculose, moom mooy paludisme. Lépp ay programme état la. Li nga xamante ne ni dafa am ay budget yoo xamante ne ni da koy voté chaque année, li nga xam moom moo war dem ci programme yooyu noonu. Dafa dem ba nga xamante ne nag budget yooyu noonu da dul doy pour mën a supporter programme yooyu noonu. Te lépp loo xamante ne ni budget boobu noonu supporté ko, PNA moom mooy ñëw supporté ko derrière. PNA dafa dem nag loolu di constitué wu, di constitué wu, di constitué wu ba nga xamante ne comme moom ay ressources propres lay génnee te moom amul ay subvention bi nga xam ne lay jógee ci état, dafa dem ba nga xamante ne ni instant yi ni mënatu ko supporté ti nag. Te bu ñu ci sàgganut ba ci ay fan yu néew da ngeen toog fii ngeen naan ay dialyse amul ci dëkk bi, wala ñi nga xam ne les malades anticancer yoo xamante ne amuñ garab ci dëkk bi. Je pense que sax xam nga war ngeen ko sentir ci fan yi weesu, garabu anticancer xawoon na manqué tuuti ci dëkk bi. Léegi pour éviter loolu nag, dañuy woo état à ce que mu xaw a soulager PNA tuuti par rapport ak dette bi nga ko yoreel, mu mën ko fayal.
Docteur Ibrahima Ba di secrétaire général bu syndicat bi nekk ci SNPNA doon addu ci micro Awa Mbaye. Département bu Saraya, foofee benn waay bu ñu doon évacuer dafa feebaroon, mu mujj faatu. Tax Am Diatta Dialli di député bu département bu Saraya di yuuxu wàllu. Li ko waral moom mooy yoon bi diggante Bembu ak Sabodala dafa dagg ak taw yu métti fa am jamono ji ci commune bu Xosanto. Parlementaire bi nag di sàkku ñu gaaw amal ay liggéey ci yoon boobee, bu ko defee askan wi di mën di dem di dikk. Am Diatta Diaby, ñu teewlu ko ci micro Ibrahima Jebaxate.
Le trafic a repris.
Dem ak dikk bi tàmbaliwaat na ci diggante Bembo ak Sabodala, ndaxte niveau ndox bi moom ci Xosanto wàññeeku na bu baax a baax. Ñu fàttali nag ne ci vendredi bi weesu, circulation bi dafa bloqué woon ndax ndox mu bëri. Am na sax benn nit bu jot a ñàkk bakkanam ci wetu ndox bi, ndaxte mënuñ koon évacuer jéggi ndox bi. Ñu ngi ñaawlu bu baax a baax situation bi ni mel. Mënuñu nangu ñu exploiter suñuy ressources minières te tali sax mënuñ ko defar, rawatina nag ay pont. Sinon defar tali bi diggante Bembo Sabodala du dara pour société yi. Ren ji ci 3 fan ci mois de juillet bi weesu, SGO di société partenaire jot na lancé ay travaux de réalisation ay ouvrage d'affranchissement, waaye ba léegi mujj la antu ndax ay procédures administratives yu dul jeex. Ñu ngi ñaaxaat autorité yi ñu tàmbali tabax pont yi, ndaxte nawet bi moom xaarul kenn. Ci fan yu weesu, benn taw dong baare na tali bi. Léegi nag su nawet bi demee ba diggante août ak septembre, lan la ñu war a am ci ay jafe-jafe? Donc foog ñu ut solution, ñu teel a defar pont yi pour que dem ak dikk bi, évacuation sanitaire yi bañ a am ay jafe-jafe ci diggante Bembu ak Sabodala.
La construction de ce pont-là.
Askan wi dëkk foofee ba tey diggante Kédougou, Bakel, Tambacounda, ANACIM di leen yëgal ne mun naa am ay taw tey ci guddi jàpp suba ci àllarba ji. Taw yooyu sax mun naa egg ba Matam jàpp Podor, xuus ba Linguère wala boog sax Kaffrine. Lu jëm ci bésu suba di bésu mercredi, perturbation yi kon mun na laal réew mi yépp, bu ñu sukkandikoo ci ANACIM di kër gi saytu jaww ji ngir xool taw bi fan la toll. Malika, tension bi di wéy ci cité Abdoulaye Thiaw Laye. Juróomi collectif yi nekk foofee ngir saytu seeni suuf, ñoom nag li leen tiital mooy gis nañ foofee juróomi bulldozer yoo xam ne kon ay mbooloo mu takku ci ay takk der ñoo leen doon wattu, ñuy nekk di gas ak terrassé, ba tax na ñu am tiitaange, jàpp ne seeni suuf lañ bëgg a nangu. Ñoom nag joxoon nañ ci baaraamu tuuma maire bu Malika di Momar Talla Gadiaga, ne moom moo bëgg a jël seen 20 hectares yi nekk foofee, ànd kook sous-préfet bu Malika ak préfet bu Kër Massar. Ñu teewlu Sangone Sall bokk ci collectif boobee ci micro Aminata Ba.
Dañoo xëy démb demoon Magalu Touba. Bi ñuy ñibbisee, ñu ne Talla Gadiaga, le maire de Malika, ak le sous-préfet de Malika Abdoulaye jël nañ ay machine dugal ci suñuy tool, commencé dajji. Mu ne état moo ko jox ay këyit lu leer. Ñu taxaw ci site bi, commandant fekk ñu fa, mu ne kaa leen wuyu commissaire. Bañ demee commissaire tamit, mu dalal ñu ci bureau, ñu waxtaan ak moom, mu génne ay këyit wane maire dafa nekk normal am, état moo ko jox këyit, moo ko validé 20 hectares jox ko ko ci ndigal commission bi nga xam ne moo nekk primature. Naka ngay joxee collectif bi këyit pour gars yi dugal seen dossier, jox leen seeni plan, yow nga retourné encore même zone, nga joxaat fa maire encore? Loolu mooy lan? Ban dëkk lañ nekk? Maire ay bor la yor yu mu war a fay, te bor yi moom moo ko créé, moo ko secrétaire municipal am Djibril Niane ak benn lobby bu nekk biir mairie Malika. Président de la République du Sénégal, mënoo jël décret nga ne collectif bi nañ leen delloo seen suuf, mënuñoo fexe ba ñun gars yi delloo ñu suñu suuf. Lan mooy problème bi? Ousmane Sonko sax au moins yëkkati woon benn këyit jox ñu pour gars yi régulariser ñu, mais boobu ba léegi mënuñoo gis dara. Lan mooy problème bi? Président, en tant que président de la République du Sénégal, nga yilif ñëpp, nga bàyyi benn nit, Talla Gadiaga maire Malika, ak le sous-préfet Abdoulaye ak préfet Babacar Ndiaye nekk ci zone bi def lu leen neex. Même tey moom bañ demee ci moom, def ne carrément dossier bi xamuñ ci dara, nañ xaar sous-préfet Abdoulaye ñëw, le préfet Babacar Ndiaye. Le sous-préfet Abdoulaye moom pour l'instant ni nekku fi, dafa daw génn dëkk bi. Nee na moom woon nañ ko, soo waxee ay texto la lay bind, ay message la lay bind. Loolu mooy suñu problème.
Jafe-jafe ndox mu nekkoon problème waa Fatick depuis ay fan a ngi nii, waaye jafe-jafe boobu muñ naa saafaraw. Sen'Eau ne situation bi ab panne technique la woon ci benn seen forage yi nekk foofee ci diwaan bu Fatick. El Hadj Dieng mooy directeur territorial bu Sen'Eau ci région yu Kaolack, Kaffrine ak Fatick. Ñu teewlu ko ci jokkoom téléphone ak Cheikh Mahfous Diba.
Problème bu ñu amoon au niveau de Fatick sur la distribution, réglé nañ ko depuis démb.
Ci 21h30 en fait dimanche bu ñu yeewoo vers 8 heures, dañu am benn panne ci forage bi nga xamante ne moom moo yore lu gën a rëy ci région Fatick, moo koy alimenté. Bi mu taxawee, ñu jot message bi, donc suñu équipe yëpp mobilisé wu koy am, ñu teg dispositif et puis nekk aussi di jokkante ak autorités yi ak population Fatick yi nga xam ne dañu def benn panel bi regroupé chef de quartier yëpp, leader d'opinion yëpp ak bàjjenu gox yëpp, waxtaan di leen yëgal travaux yi fu mu toll ak liñ ciy def ak yëpp. Alhamdulilah, suñu borom def ci jàmm, fare nañ def yëpp, remplacer ko ba ndox bi ñëw depuis démb ci guddi. Démb ci ay vers 21 heures ndox bi yëpp dellusiwaat na, fonction forage bi di fonctionner normalement. Ñu surveiller ko ci guddi gi ba tey ci fajar bi ñu surveiller waat ko. Ñi ngi am nii ba 10 heures ba 11 heures ñi ngi am retour population bi à travers panel bi. Ñu amul woon, ñu ñëpp gis nañ leen léegi ndox bi ñëw na, donc alhamdulilah.
Dem ba Matam, foofu la ñuy jeexale pàcc bu njëkk xibaar yi ak li ñuy woowee changement climatique ak insécurité alimentaire. Ci la ñuy tàggatu nag ay ndaw ak i soxna yoo xam ne ñoo ngi leen di tàggat ngir ñu mën a suqaliwaat suuf si nga xam ne dafa demoon ba dee. Muy formation bu am solo boo xam ne ñi ci bokkoon nee nañ am na solo solo boo xam ne bu ñu demaatee seeni gox dinañ fexe ba lawal ko foofee. Ali Bandel Ñang.
Coppite jamono bi tukkee ci changement climatique bi ñu nemmeeku ci biir àddina bi tax na ba ay communauté yu bëri di beddeeku seen dëkkuwaay ngir wut feneen fu dund gi gën a bakkane. Diwaanu Matam, li ci gën a fës moo di inondation yi nga xam ni 3 at yëpp mu ngi lor askan wi, waaye itam ñàkkum taw bi tax ba yenn ci ay pexe ñu ngi koy jéem ngir kon jàppale askan boobu nga xamante ni dañoo commencé loof.
Coordonnateur projet AMRES bi au niveau de Enda Tiers-Monde. Waxtaan, weccoo xalaat ak ñi nga xam ne mooy acteurs yi, surtout les petits producteurs agricoles, si lépp projet AMRES bi au niveau de Enda Tiers-Monde. Waxtaan, weccoo xalaat ak ñi nga xam ne mooy acteurs yi, surtout les petits producteurs agricoles, si lépp li nga xam ne pour modéliser une résilience au niveau local, c'est-à-dire nañ leen lañ leen di joxe ay jumtukaay yoo xam ne dafay nekk ay jumtukaay yu simple par rapport ak ku nekk fi ngay dëkk, noonu nga koy utiliser par rapport ak ressources yi nga xam ne ak réalité yi nga xam ne pédoclimatique.
Gannaaw nag ab séance de formation théorique bi nga xamante ni boole na ñi jiite ay kuréel, góor, jigéen, mag ak ndaw ñu bawoo ci ay gox yu fasantikoo, ñu daal di wàcc ci terrain bi ngir ay application pratique, lépp rek jaare ko ci ab module de formation bi jëm ci wàllu gën a kattanal suuf si ngir que liñ fi jiw mu mën a meññi bu baax a baax.
Man fii laa dëkk ci Ourossogui. Marie Diagne. 6 fan bi ñuy def formation, jàng nañ ci naka la ñuy dundalee suñu suuf yi, jàng nañ ci naka la ñuy gérer ndox ba ëllëg su demee ba ndox manqué, naka la suñu def suñu plante yi mën a survivre même bu dee benn période bu yem la. Jàng nañ ci aussi naka la ñuy def ba tool bi ñu nekk ñu mën a activer vie microbienne sol bi, biodiversité bu nekk suñu wet bi. Boo xoolee lépp lu ñu utiliser fii nag am na fi. Jël nañ par exemple feuille vert yu nekk suñu tout autour, jël nañ li nga xamante ne mooy fumier bi nga xamante ne dafa jóge si bàyyi ma yi fi nekk, muy nag wala xar wala bëy.
Kuréel yi nga xamante nag bokkoon nañu ci formation bi ñu doon amal fii ci Ourossogui tax na tey jii ba ñu toogale xam-xam bu bees. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Tàggat yaram yi, Umar Mbow lañ ci àndal. Umar, ñoo ngi lay nuyu.
Di la fay, Mohamed Diop, di nuyu ñëpp.
Doore ko football ak ban coach, maanaam entraîneur ban la ñu war a tànn ngir équipe nationale A. En tout cas am na koo xam ne am na ci xalaatam.
Moom Mohamed Gandour, nekkoon fi coach adjoint ci lu jëm ci futsal, nee na faw ñu jug xool ki nga xamante ni moom moo war a wuutu Pape Thiaw, ndaxte ay 2 weer rek moo des ngir Sénégal football li nga xamante ni moom mooy qualification CAN bi nga xamante ni moom moo war a amee fale ca Kenya, Tanzanie ak Uganda. Moom nag nee na faw kon ñu jug ci nu mu gën a gaawee te it ñu def tànneef bu baax. Mohamed Gandour nag ba léegi joxewul tur, ñu teewlu ko.
Dafa am benn blocage, maanaam benn situation bu ñëw diggante équipe fédérale, maanaam ñi nekk ci président, secrétaire, ministère yëpp ñi nekk nii, ak équipe bi, équipe nationale, maanaam techniquement staff technique. Que ça soit yéen journalistes yi, ñun analystes yi ak consultants yi, même peuple sénégalais, tey situation bi yëpp dafa def benn doute ci biir ci suñu bopp yi. Doute bu mu def nii am na aussi, da ngay calculer aussi joueurs yi war a nekk ci équipe nationale, doute bi aussi mu ngi ci seen bopp. Donc il faut rapidement trouver une solution. Léegi lan mooy solution tey? Luñ suñu gisee exactement lu xew diggante équipe fédérale ak ministère de tutelle ak staff technique bi. Tey presque man tey imagine tey Pape Thiaw nekk sur le banc de l'équipe nationale pour les premiers matchs de qualification. Donc il faut rapidement trouver une solution, parce que lu tax bu leen fàtte tey Sénégal double champion d'Afrique la. Non seulement dafa war a qualifier, loolu obligation, mais ba pare dafa waroon dafa dem pour gagner beneen CAN bi, parce que dañu wax nekk prétendant vainqueur ou CAN, troisième CAN bi naa ko wax, parce que am nañu potentialité. Donc tey il faut rapidement ñu trouver benn solution, soit mu am benn solution intermédiaire, maanaam match bi ñi war a commencer premier wala deuxième match, ñu am kenn ki nekk ci biir équipe fédérale ñëw jël équipe nationale bi pour ñu mun a démarrer qualification, stabiliser sportivement équipe bi, ba pare seet ban entraîneur la ñu war a jël. Mais bu leen fàtte aussi, entraîneur bu ñu war a jël dafa war a nekk, dafa war a am standingu équipe nationale Sénégal. Du nekk du n'importe qui moo mun a nekk léegi entraîneur équipe nationale Sénégal. Loolu moo tax il faut rapidement ñu ut solution.
Mohamed Gandour, Mohamed Diop, dañuy wax kon ci Tottenham mi nga xamante ni dafa bëgg Nicolas Jackson. Bi ñu sukkandikoo ci waa beIN Sport nag, Chelsea day laaj ci lu toll ci 76 millions d'euros ngir rek bàyyi attaquant international sénégalais bi dem kon foofe fekki ki nga xamante ni moom mooy Pape Matar Sarr. Liverpool moom tam bëgg na ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Mbaye, bi ñu sukkandikoo ci RMC. Waaye lu leer ba leer mooy, Mohamed Diop, Mohamed Salah moom daal dina signé dem fale ca Turquie ca Trabzonspor.
Yaa ngi wax transfert yi, kon championnat yi xanaa léegi ñu tàmbali.
Waaw, léegi ñu tàmbali. Ñi Liga nag mooy njëkk kon démarré, 15 août lay daal di tàmbali. Ligue 1 ak Première Ligue nag daal di commencé le 21 août. Bundesliga foofee nga xamante ni foofu lay baara Sapoko Ndiaye di football dina tàmbali kon le 28. Série A moom tam daal di tàmbali le 22 août, Mohamed Diop.
JOJ lañuy jeexal, Omar Mbow. Xeeñagul neex, waaye am na ñoo xam ne sax nee nañ mbir mi bu mu yem kese ci terrain bi.
Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xamante ni Sénégal moo ko war a dalal nag, mu nekk guléet ci Afrique. Bi ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom mooy jiite ONCAV di Amadou Kane, nee na bu ñu bëggul laaj ci bile organisation, nañ ci boole ñëpp, dem ci région yi, jël fa ay ndaw indi leen, ñu daal di kon supporter bu baax a baax ak yu demee noonu. Ñu teewlu Amadou Kane mi nga xamante ni daal dina waxtaan ak Moustapha Fall.
Ànd ak ODCAV, signé moom convention pour xool nan la ODCAV lëkkaloo ak ñoom pour que ñu jël en charge pour régler yenn affaire dans la santé, dans l'éducation, n'est-ce pas, dans le civisme, dans l'environnement. Suñ bëggee mu am réussite, suñ deful loolu du am réussite. Impliqué nit yi, c'est pas de dire dans les radios et dans télé que Iba Mar Diop pare na, piscine bi pare na, du loolu. C'est pas de dire flamme olympique bi dina dem Dakar, dina dem Thiès, jaar Fatick, def fa une heure wala une heure temps, c'est pas ça. Yàlla dafa dogal ne dina am ay jeunes yu xam ne dañu nekk ay athlètes di compétir. Ñooñu fédération yi ñu ngi leen di encadrer pour ñu réussir, mun a am ay médailles pour Sénégal. Mais yeneen jeunes sénégalais yi ñu xam ne Yàlla mayu la ñu nekk ay compétiteurs, ay athlètes, ñooñu il faut qu'on cherche à voir comment les impliquer, comment à les faire participer au jeu, parce que ñalee di ñëw, suñu ñëw, au-delà de la compétition, dañu bëgg xam lu nga xam ne mosuñ ko gis. Dañu bëgg dem Gorée, bëgg nañ dem Sud, bëgg nañ dem Saloum, bëgg nañ dem Fouta, bëgg nañ dem Kédougou, bëgg nañ dem Tamba, bëgg nañ dem Ziguinchor. Donc loolu dafa laaj une implication. Mais jeunes sénégalais yu nekk foofu ma lim tamit, ñu nekk partout dans le pays, dans les coins les plus reculés, il faut que ñu seet nan lañu mën a impliquer ci jeux yi.
Jërë ngeen jëf. Lan la Sénégal di gagné ci exploitation lii di pétrole bu Sangomar? Mu mel ni loolee la waa IGFM bëgg a xam, ndaxte nag xibaar yi daw fan yi yépp ci biir réseaux sociaux yi moo di que ne Sénégal 5 dërëm kese lay am boo jëlee million bu nga xamante ne jaay nañ ko ci pétrole bi. Wante nag jawriñ ci yore wàllu pétrole bi génn na andi ci ay leeral. Abdourahmane Diouf di xamle ne wax jooje waxu kasaw kasaw la, te ñi koy def dañuy jaxase li nga xam ni moo di recette brute ak njëgu pétrole. Docteur Abdourahmane Diouf ba tey di andi ay précisions ak ay chiffres détaillés yu nga xamante ne mën ngeen ko jàng ba tey ci IGFM. Wax ci politique ak Malick Gakou, mel ni kuy jàngal aduna ñi di ndaw partem bu bees Pastef. Bu ñu sukkandikoo ci xeetu njëkk Seneweb, ki fi nekkoon président grand parti te seyal partem boobule ci biir Pastef di yëkkati kaddu jëmale ko ci militant parti bu Ousmane Sonko. Lim leen di xamal moo di kon ñu Njëriñu comportement bu baax ci àdduna. Mu leen di xamal ne dañu war di doxee lii di éthique ci lépp lu ñuy def ci mbooloo. Seneweb ñëwaat bu baax a baax ci sortie Malick Gakou boobule, wax ci mbirum sport ak succession kii di Pape Thiaw. Ñu daal di koy wax nag lu bëri ci réseaux sociaux yi ak site d'information en ligne yi. Ñetti kàngamu sport ñoom la Sénégal wone ñu nekkoon ñoom ñoo bëgg a wutu kii di Pape Thiaw. Tax mu ne waa Fédération sénégalaise bu football génne nañ liste bu ndaw, waaye nag li coow li moo di ministère bi dafa bloqué lépp. Li ko waral nag, waa ministère dañoo ne il faut ñu présenter leen benn rapport détaillé bu nga xamante ne dana wax lépp lu xew ci Coupe du monde 2026. Jamono joojule ci réewum Côte d'Ivoire, Hervé Renard ñëwaat ci boppu éléphant yu Côte d'Ivoire. Loolee waa Vibra Actu ñoom ñooñu ko xamal. Tax kii di Boubacar Kambel Dieng ne loolee mën nañ ko jàppee mbettel bu rëy. Et puis wax ba tey ci bitim réew ak site d'information bi di Africa News, dañuy xamal ne daa am benn suuf bu yëngu def 14 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci réewum Éthiopie. Loole nag laal benn monastère ci région bi di Amara, digganteeg capitale ba di Addis Abeba mot na 200 kilomètre. Ay coulée de boue suul benn partie ci kër ñooñe nga xamante ne ay nitu Yàlla lañu fekk leen monastère ba. Tur jeex na mbokk yi, ba ëllëg.